Théâtre Sénégal ak cinéma ñàkk ku mag ko xam ne ku xarañoon la ci wàllu woowu di Thierno Ndiaye Doss. Moom kon faatu na fi démb ginnaaw 2 waxtu bi mu jotee fële ca Kaolack. Tey ji nag bëri ay acteurs culturels yoo xamante ne def nañ témoignage yu bëri ci moom, témoignage yu rafet ci ki nga xam ne moom moo fi joué woon Guelwaar, joué fi tamit ci ay pièces de théâtre yu bëri yu ñu nemmeeku. Du ñu def lu dul déglu témoignage yooyu. Ibou Diouf moom moo ko taataan.
Ñi ñu jox ndimbal li.
Je ne crois pas que le théâtre nourrisse son homme.
Talent am, ah, booy wax Thierno Ndiaye Doss, inévitablement talent am ngay wax ak disponibilité am. Bu may wax disponibilité am, damay wax ci waxtaan yi nga xam ne fa daan waxtaan ak xale yi. Kooku bokkoon na ci ay qualité am, di leen wax naka la ñu war a jàppee liggéey bi, naka lañ ci war a farloo. Marqué na cinéma bi, marqué na le théâtre professionnel, marqué na aussi le théâtre bi ñuy wooyee théâtre populaire, la comédie des mœurs.
Dommage que bu muy dund joxuñu ko gëdd bi. Sénégalais day bàyyi ba nga dee ba pare mu door la yëkkati. Ku seetaan film boobu muy Guelwaar, man du ma ne théâtre, film laa ko def, parce que il a joué un rôle très important dedans. Te wane nit ki ñuul dafa war a bañ, warul di nangu, warul luñ ko sëf rek, wala su xiifee war a dem lekk lu mu warul lekk, su maree ndox war a naan petit. Loolu wane na aussi abnégation boobu ak refus boobu mu doon wootee.
Waaw, loolu war nañ ci jóg ci artistes yi, comédiens yi, ci artistes yi nga xam ne dañuy way, fu mu ci mën a doon rek. War nañu góorgóorlu tey gën a déggoo, gën a faslante, ba nga xam ne tey ku ci feebar doo soxla tàllal loxo.
Artiste, seen problème yenn saa yi da nga naan dañuy def li tubaab di wax la charrue avant les bœufs. Toujours ñu wax waxu prise en charge sociale, toujours ñu wax waxu mutuelle de santé, mais statut de l'artiste, nañu régler problème boobu ba pare. Bu statut de l'artiste génnee ba ñu xam lan mooy artiste, ba ñu am ba mu am statut am, ñu ràññee ko, ñu doog a mun a wax yeneen.
Et ce qui est valable pour les artistes, c'est valable pour tout le monde. Def naa liggéey boobu mënti gis rek, dafa war a am coordination, am structure, ñu formé wu, mu am benn amicale. Artiste seen bopp ñoom bu yàgg ñu ngi koy wax, mais waroon nañu manko nekk benn, nga xam ne ni ñuy am koo xam ne chaque fois si sa xaalis bi, comme ni ñu dem di dem BSDA di jëlee xaalis, ñuy dagg foofu seen xaalis di ko fa dugal, di leen ko dagal, nga xam ne ku ci am problème rek, nu mu mun demee, que ce soit critique ou pas, soo amee problème ñu mën na jël foofu dimbale la.
Baaraam buñ talal ab joxoñ la, xam ngeen loolu. Wante juróomi baaraam yuñ talal kuy romb yelwaan la.